شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 8 fan ci Ramadan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru février ci atum 2026. 8 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Bisub alxames bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla muy wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunu xol jëmee ko sag topp. Allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne bu leen lekk seeni alal ci seen diggante ci neen, te bu leen cee ger àttekat ya ngir mën a labaj ba lekk ci alali nit ñi ci bàkkaar te xam ko xel. Suratul Baqara, aaya 188.
ولا تاكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتاكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: aji woor ji dina am ñaari mbégte yu muy bég. Buy dog dina bég, buy dajeek boroomam dina bég ci ak kooram. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. An Abi Hurayrata radiallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: lissaaimi farxataani yafraxuhuma, ida aftara farixa, wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmi. Rawahu Lbuxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h11, 6 waxtu yu tegal 11 simili. Tisbaar 13h47, 1 waxtu wu tegal 47 simili. Tàkkusaan 16h47, 4 waxtu yu tegal 47 simili. Timis 19h16, 7 waxtu yu tegal 16 simili. Gee 20h27, 8 waxtu yu tegal 27 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h26, 7 waxtu yi tegal 26 simili, di so 19h12, 7 waxtu yi tegal 12 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 6h03, 6 waxtu yi tegal 3 simili. Waxtu dog wi 19h16, 7 waxtu yi tegal 16 simili. Naafila ak bis bi ci guddik juróom-ñetteel gi ñaari rakka la, muy doon benn sëlmal. Rakka bu ci nekk nga jàng ci Faatixa benn yoon, Suratul Ixlaas muy qul huwallahu ahad 12 yoon. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.